Ak kii du Tmax yow wala X9 la? X9 a ngoog.
Maa ngi seen Mame Balla de. Mame Balla top 5, maa ngi koy seen. Maa ngi seen Tmax ndeysaan. Champion yi Guédiawaye yaa ngi noonu ndeysaan. Serigne Ndiaye, le grand champion de Fass. Xale bi mën lamb ndeysaan. Xoolal ma mara bi li muy def yow, xoolal, jël ma mara bi. Weex tar la sol di sotti bi rek ndeysaan. Ñii dañuy lamb, ñuy fowuñu.
Fowuñu.
Xoolal ma ji teg sol tegtal rek ndeysaan. Waaye kenn du Tmax ndeysaan, grand champion.
X9. X9 ak Tmax ñoo bokk ndey ak baay. Ak Tmax ñoo bokk ndey ak baay.
X9 la sa grand champion X9. Waaye kenn du Mame Balla non recul. Kenn du Mame Balla borom top 5 yi.
Maa ngi seen ginaar gu weex.
Ginaar gu weex waaw.
Ay loolu ku ko reere.
Ay ginaar gu weex.
Ay ku ko reere.
Ay waay sarax.
Ay kuñ ko saafal.
Ay ginaar gu weex.
Ay kuñu saafal ginaar gi.
Ay maytin.
Laay lay la la.
Ay Dame Junior.
Ay Dame.
Ma ngay ree. Dame ma ngay ree, ma ngay waaj a wàcc.
Dame a ngi noonu di waaj a wàcc oto bi. Drapeau zone bleue bi la indi, drapeau Guédiawaye bi la Dame indi tey. Drapeau zone bleue bi la Dame indi tey. Maanaam tey Guédiawaye yëpp a gunge Dame mu sol drapeau zone bleue.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la indi tey. Déggal ginaar gaa ngi yuuxu kiic.
Ay Dame. Xale bi saf daa saf mbër de. Xale bi su bëree mu neex, su feccee mu neex.
Dame Junior la.
Moo saf xale yi, saf amateur yi.
Saf mag ñi.
Saf mag ñi, saf ndaw ñi.
Bu tuusee mu neex.
Bu tuusee mu neex.
Bu bëree mu neex, bu waxee mu neex.
Hey Dame.
Kookoy mën ma daa.
Man ma daa. Borom sëñ Fallou mooy maye, moom laay ñaan bu gën a ci man na ko def.
Waaw, sànq nee na yàlla na ko sëñ Fallou wàllu.
Ndeysaan, taalibe sëñ Fallou baa ngi noonu moom Dame.
Jëlal fii dem bu duggee nga doxal.
Waa ji mi ngi koy jox ay consigne.
Xaaral ba ñu yor mis, xaaral ba gars yi ñëw nga waaj daa am na yooyu def fii.
Rek à côté ndeysaan champion.
Am na yooyu def fii waaj.
Ndeysaan. Dame a ngi noonu.
Ni ko yéen ñu koy seere fii ñëw leen. Boo leen pare waaj am na bagage yu des fii moo tax. Sac bi ak yooyu.
Dame a ngi noonu di wàcc oto bi.
Caatu Jolof duggagul ba léegi.
Caatu kii moom Caatu Jolof yàgg na fi.
Caatu Jolof yàgg na ci porte bi. Tey mët mii ma gis day làmb.
Day làmb ndeysaan.
Waa Tëngéej ji dafa mel ne agsi nañ, maa ngi gis Gàmmu Gay.
Xoolal ma lii.
Mën rek ñu dem.
Ndeysaan. Déggal ma loolu. Ndeysaan, mais ba tey daa ni
Karbala dafa mel ne agsi na. Caatu Jokkul mooy agsi noonu. Caatu Jokkul moo agsi noonu. Mbër. Caatu Jokkul agsi na. Rio Sol la jógee, ma nga yor joow. Tëngéej la bàyyeekoo. Kooku Tëngéej la bàyyeekoo. Gaay yi neen seex bi, benn seex bi présenté, benn seex bi bëre.
Non, gars yi.
Gaay yi loolu lañ wax.
Noonu di dugg. Dame Junior a ngi noonu taxaw ci bunt bi. Daama ngi nii, ñu ngi koy sotti ndox. Waaye mën ma daa ngi noonu. Waaye mën ma daa ngi noonu. Déggal la muy wax. Déggal mat. Yaa saf mbër. Déggal loolu.
Mam Fallay sama yaakaar. Loo ma may ma yóbbu ngewal. Ah ah.
Gaan may leen ñu concentré waay, mu ngi baax gaan foofu. Ajal bagage yi nekk si débat sa si biir géew. Waaw, may leen ñu loolu rek, jàpp leen si rek. Maa ngi jégalu nag. Waaw, maa ngi jégalu billaahi, jégalu leen ma rek.
Ñoo bokk mbuus.
Xoolal bii fa la jógee, da nga koy jàppale téel ko si la jógee.
Ma dugal ko si biir.
Waaw, may leen ñu loolu. Non, yàlla tere yéen ñoo far. Waaw, fii nii rek si buntu bi, waaw. Lii laay ànd ak yow ñu dem rek.
Ñu may ñu dem tuuti.
Waaw, mooy loolu. Lii damay wut sa moom ñu dem rek. Ba si digg géew bi nañu dugal direct si géew bi.
Mu ñëw ah.
May ñu benn ndox waaw.
Daam looy génne. Ibrahima ba man na dugal Ibrahima. Ana Omar. Baye.
Waaw, da ngeen di xaar, ñëpp dañoo mën a jàpp bagage yi bàyyi ko fi. Da ngeen di xaar bagage yi dugg ba pare mbër bi doog a dugg.
Daa ma ngi noonu ndeysaan. Ñu nga yenu saako ya.
Balañ léppay baax.
Ndeysaan.
Géej waay lañ jóge de. Suñu njaboot la, suñu doom la. Ci lu mu ne ñu ngi ci nag.
Ndama nataye
Cey daam. Cey daam.
Mam Falloy sama yaakaar doxal géemal fat.
Nee na Maam Fallou mooy yaakaar.
Mooy yaakaaram lan lay wax.
Mi ngi koy woo sànq ba tey.
Ndeysaan.
Sànq nee na ko tey la ma Maam Fallou di wallu.
Ndeysaan.
Kookoy Abu Sefa.
Waaw.
Tontu na ko ci pet, nee na ko yaa ma jekkal njàngal métier mu ne ko.
Abu, noo gisee daam tey?
Sëñ Fallou ko wis xorom.
Tey balañ tey
Sëñ Fallou ko wis xorom.
Maam Fallou rek la yaakaar.
Moom lay woo sànq ba tey.
Te sëñ Fallou day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, du neenal kenn.
Sëñ Fallou mës ta neenal kenn.
Mooy sëriñu képp ku jaaxle.
Ku ko woo mu wuyu la. Waaye Karbala ngi noonu di agsi. Waaye Karbala bi war a bëre spécial mi ngi noonu di agsi.
Ndeysaan cey balañ.
Waaw, buñ taxawee ñun ñu taxaw, bu leen yàqal.
Tey taxawaay su ko mbay lay taxaw soppi xar kanamam.
Bu leen si yàqal dara.
Waaye caatu jokkul ak ngoog. Gars yi neen nañ marqué benn seex bi parce que kenn ki mën naa bëre à tout moment. Waaye Tidiane Faye a ngi noonu. Mais Tidiane Faye, lamb namm na la.
Maa ngi nii, maa ngi raw.
Tidiane Faye, foo ne?
Maa ngi si jàmm, maa ngi nii, maa ngi cool.
Tidiane, looy waajal?
Waaw, comme noonu rek, professeur Mané pa bi laay waajal.
Paa bi. Waaye li nga professeur man day dóore de.
Wax rek, wax rek la man.
Day dóore de.
Ba pare professeur amatul. Loolu anciens yi ñoo koy wax léegi gars yi.
Professeur, gars yi dañ ko nangul, moo tax ñu woowee ko professeur de.
Léegi la professeur bu njëkkoon la woon, léegi ah booy élèves yi bees yi prof rek la ñuy wax, prof.
Prof la ñuy wax.
Te moom professeur la.
Ay yow prof nga.
Prof laa.
Waaw, baax na ci kanam tuuti. Mët mi ngi noonu ci porte bi ba léegi dugagul.
Père, ñun ñëpp mënuñ ñëw ba fii mbër bi kese, ñun ñi ngi nii taxaw, xamoo sa adversaire dafay nekk, xamoo. Bagage yaa ngi na compter rek.
Dame Diop nee na mu daa sël ndeysaan. Ana ñu ànd ak Dame Junior.
Waaw, kër bu la zone bi na dàqee.
Bu la zone bi ñu ànd ak
Moom la sol tey, représenté Géejawaay gi yëpp. Géejawaay gi yëpp a ko gunge mu ñëw tey.
Ndeysaan. Hey Dame Junior. Ma daa ngi noonu ndeysaan.
Géejawaay gi ñoo ko gunge tey.
Ñoo ko gunge. Mu ngi noonu di dugg. Déggal ma loolu.
Waaw. Tey waa Tëngéej nee 9 points ñibbi.
9 points lañ wax.
Waa Tëngéej nee tey 9 points mooy ñibbi. Sey Jàmbaar, Karbala ak Caatu Jokkul.
Alab lebu waay.
Alab lebu. Mu ngi yor joow ba.
Ma lii rek. Mu nga yor joogo ndeysaan, takk pétaay yo. Boo leget ga ndeysaan.
Yaay waa Tëngéej Rio seul lañ wax.
Jël ngeen.
Jàpp rek lekk. Jàpp rek lekk.
Maa la ko wax. Man sama kër bu géej gi meree de tey ndox mi day tooyal sama miiru kër. Man alab lebu.
Waaw, waa Tëngéej jaa ngi noonu. Karbala ñëw na. Maa ngi seen ki nga xam ne mooy Caatu jàkkaarloo ngi noonu. Karba ngi nii. Karba waa Tëngéej indi nañ ko. Karba waa Tëngéej indi nañ ko.
Hey, Karba ngi noonu ndeysaan.
Waa ngi noonu di wàcc oto bi.
Hey, Karba ngi noonu. Wekkoon na ñaari dàll yi plastique ndox. Dëppoo leget.
Karbala ngi noonu.
Karba ngi noonu ndeysaan. Ànd ak ay doomu ndeyam.
Ak ku ci mel ni Tidiane Faye numéro 2.
Tidiane Faye numéro 2 ngi noonu ndeysaan.
Ay Ronaldinho, ay Caatu jàkkaarloo ñëpp ñëw nañ tey.
Wallaay ndeysaan.
Tey Tëngéej dañ fee saf saf.
Xoolal ma Karbala saf na mbër. Kii boo ko xoolee xam ne gala jàpp ko.
Tey waa Tëngéej dañ fee saf saf.
Kii boo ko xoolee xam ne pare na lamb ji. Kii boo ko xoolee am ànd na ay mbokkam. Kii boo ko xoolee xam ne ñim wóolu la àndal. Hey Karba.
Lii yëpp ci tegtalu lamb la.
Hey Karba.
Day wàcc toj.
Toj na ko. Toj na, mu ngay raxasu. Mu ngay raxasu. Musal mu na. Tojaat na beneen ba. Hey, mu ngay toj.
Tey waa Tëngéej dafa mobiliser ànd ak ki nga xam ne mooy Karbala. Ay Paka Boy.
Hey.
Tidiane Faye ñëpp a ñëw tey.
Hey ndeysaan. Hey Karba. Karbala ñëw na ndeysaan. Karbala.
Karbala mi koo xool xam ne tey gàllaaj jàpp ko.
Ndeysaan.
Am na confiance, ma ngay cëppi cëppi.
Karbala ngi noonu
Mi ngi lonko ñaari plastique yu bees sax. Loolu tegtalu làmb la, ba pare sol ay plastique.
Wallaay ndeysaan.
Lonko plastique, sol plastique.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tegtalu làmb la.
Lamb la.
Waa ji nee na ko 9 points lañ soxla tey. Waa Tëngéej 9 points lañ soxla. Waa Tëngéej tey 9 points lañ soxla. Caatu Jokkul war na see bëre.